Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu dolli xéewal ak mucc yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu siwaat ci suñu dars bi nga xam ne moom lañ fi doon amal, di ko amal talaata bu jot ak àllarba bu nekk, ci pas-pas bi nga xam ne moom la salaf façon ak nettali yiñ ci nettali yi nga xam ne moo jógee ci seeni ci salaf, di nettali pas-pas yi nga xam ne moom la saxaaba yi façon ak taabi'un yi. Tey ñi ngi jël pas-pas bi nga xam ne ki ko nettali mooy al imaamul Buxaari, mu jële ko ci nit ñu bare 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 ci ay sëriñam. Ci ay sëriñam ñoo jàngee ci taabi'un yi. Ñi nga xam ne ñoo jàngee ci taabi'un yi, ñooñu ñooy ay sëriñam, lu mel ni ki al imaam Ahmad ak ñu mel noonu. Imaamul Buxaari, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdurrahman al Buxaari moo dégg ci imaamul Buxaari wax ji, mu daan ne: sami'tu aba Abdullah Muhammad ibn Ismail al Buxaari yaqul: laqiitu aksara min 1000 rajulin min ahli al-ilm, ahli al-Hijaaz wa Makka wa Madina wal Madina wal Kuufa wal Basra wa Waasit wa Baghdad wa Shaam wa Misra, laqituhum karratin qarnan ba'da qarn thumma qarnan ba'da qarn, adraktuhum wa hum mutawaafiruuna munzu aksara min 46 sana, ahli Shaam wa Misra wal Jazira marratayn wal Basra arba'a marrat fi sinina dhawi adadin bil Hijaaz 6 awaam. Imaam Buxaari lu jiitu muy tàmbali dugg ci pas-pas bi day nettali ci ñan la ko jëlee. Mu ne taseeg naag ñu ëpp lu ëpp 1000 nit ci boroomi xam-xam, dégg naa ci ñoom ñoo xam ne Makka lañ dëkk, ñi dëkk Madina, ñi dëkk Kuufa, ñi dëkk Basra, ñi dëkk Baghdad, ci boroom xam-xam yi jamono jooju. Mu ne ñi mi ci taseel ñu bari lañ, te ñu ci bari damaa taseeg ñoom ay yoon. Mu nekk ñoom it ñu nekk ay maas yu wuute, nekkuñ benn maas, ay maas yu wuute lañ. Lu tolloog lu ëpp 46 at maa ngi dégg ci boroom xam-xam yooyu, ñu dëkk ci ay gox yu wuute yu bari, ñi dëkk Sham, ñi dëkk Misra, ñi dëkk Al Jazira. Nee na: wala uxsi kam daxaltu al-Kuufa wa Baghdad maa muhaddisi ahli Xuraasaan, minhum al-Makki ibn Ibrahim wa Yaxya ibn Yaxya wa Ali ibn Xasan ibn Shaqiq wa Qutaybatu ibn Saïd wa Shihab ibn Ma'mar. Nee na ñooñu ñoo dëkk Xuraasaan, mooy muhaddis yi dëkk Xuraasaan. Nee na ci Sham maa ngi fa dajeeg Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi wa Aba Mushir Abdul A'la ibn Mushir wa Abal Mughira Abdul Quddus ibn al-Hajjaj wa Abal Yaman al-Hakam ibn Nafi' wa min ba'dihim iddatun kathira. Ci Sham dajeeg naa fa gaa yi ma tudd, te lii ma tudd dama ko gàttal, waaye ñu bari lañ, ëpp nañ lool. Mu ne bu dee Égypte maa ngi fa dajeeg Yaxya ibn Kathir wa Aba Salih katib al-Layth ibn Sa'd wa Sa'd ibn Abi Maryam wa Sa'id ibn Abi Maryam wa Asbagh ibn al-Faraj wa Nu'aym ibn Hammad, ñoo nekk Misra. Nee na Makka Abdullah ibn Yazid al-Muqri wal Humaydi wa Suleymaan ibn Harb qaadi Makka wa Ahmad ibn Muhammad al-Azraqi. Bu dee Madina Ismail ibn Abi Uways wa Mutarrif ibn Abdullah wa Abdullah ibn Nafi' az-Zubayri wa Ahmad ibn Abi Bakr Aba Mus'ab az-Zuhri, Ibrahim ibn Hamza az-Zubayri, Ibrahim ibn Munzir al-Hizami. Nee na bu dee Basra, dëkk bu nekk ci Iraq la, nee na maa ngi fa dajeeg Aba Asim ad-Dahhak ibn Makhlad al-Shaybani wa Abal Walid Hisham ibn Abd al-Malik wal Hajjaj ibn al-Minhal wa Ali ibn Abdullah ibn Ja'far al-Madini. Bu dee Kuufa maa ngi fa dajeeg Aba Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn wa Ubaydullah ibn Musa wa Ahmad ibn Yunus wa Qabisata ibn Uqba wa ibn Numayr wa Abdullah wa Uthman ibn Abi Shayba. Bu dee Baghdad Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in wa Aba Ma'mar wa Aba Khaytham wa Aba Ubayd al-Qasim ibn Sallam. Bu dee ahlul Jazira maa ngi fa dajeeg Amr ibn Khalid al-Harrani. Bu dee Wasit Amr ibn Awn wa Asim ibn Ali ibn Asim. Bu dee Maru, dëkk bu naan Maru, maa ngi fa dajeeg Sadaqa ibn al-Fadl wa Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Ñu baree bari ñoo xam ne dajeeg naag ñoom ci ay boroomi xam-xam, ay kàngam. Mu ne waktafayna bi tasmiyati haulaai kay yakuna muxtasaran wa an laa yatula dhalik, fama raaytu waxidan minhum.
Yaxtalifu fi hadihi al ashyaa. Nee na nag damaa tudd ñii rek ngir man koo gàttal, waaye ëpp na loolu, ëpp na borom xam-xam yi nga xam ne dégg naa ci ñoom, dajeeg ñoom ñuy wax wax ju mel nii, ëpp na lii. Nee na ñii ñëpp ma tudd, kenn daawul wuute ci yi may tudd. Ñoom amuñu woon wuute ci yi nga xam ne maa ngi koy waaj a tudd. Ñooñu amuñu woon wuute ci ne anna diina qawlun wa amal, ne diine kat imaan gëm Yàlla wax la ak jëf. Loola romboon na ci dars yi weesu. Nee na li koy tegtale wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dalika diinul qayima. Suñ boroom subhanahu wa taala nee na nit ñi digaluñu leen lu dul ñu jaamu Yàlla, sellalal ko jaam gi. Kon loolu mooy pas-pas bi. Wa yuqimu salaata, ñu taxawal julli, kon jëf day am. Wa dalika diinul qayima. Wa yutu zaka, ñu joxe azaka. Nee na nag wa dalika diinul qayima, loolu mooy diine ju wér, mooy diine ju jub. Kon wax dong du jariñ, faw jëf daal di koy daal di ànd ak moom. Wa yuqimu salaata. Moo tax Shafii yi daf doon wax ne aaya bi moo gën a tar ci waa ahlul irja, maanaam ñi wax ne moom jëf bokku ci diine ji, boo fasee sa xol rek baax na. Nee na aaya bi moom lañ leen di indil, mooy lay wi gën a dëgër bi leen di mën a rat. Nee na wa anna alqur'ana kalaamullahi gayru maxluq, ne alquran waxu Yàlla la, du mbindeef. Loolu it wuutewuñ ci woon. Li tegtal bi mooy li suñ borom di wax: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayam summa stawa ala al arsh yughshi layla annahaara yatlubuhu xasiisa walshamsa walqamara wannujuma musaxaratin bi amrih. Lum ca teg: alaa lahu alxalqu wal amr. Qaala Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail Buxaari nee na qaala Ibnu Uyayna fa bayyana allahu alxalqa min al amr. Suñ boroom dafa leeral mbindeef, daal koy tàqale li nga xam ne mooy ay ndigalam, ci ay ndigalam mooy alquraanu karim. Ndax li mu wax alaa lahu alxalq wal amr, kon dag ca ne kon xalq ak amru bokkut, xalq ak amru bokkut. Xalq mooy mbindeefi, amru mooy ay ndigalam, mooy alquran. Kon alquran du mbindeef, waaye ci suñ boroom subhanahu wa taala la bokk, ci ay melokaanam la bokk. Lii tegtal bi bokk na ci suñ boroom nee na arrahman allama alquran xalaqa al insaan. Suñ boroom nee na arrahman allama alquran, moo xamale alquran, daa ciy teg ne xalaqal insaan, moo bind nit. Kon mooy wane ne kon quran binduñ ko, du mbindeef. Ndax bu doon mbindeef la mën naa wax xalaqal qur'ana wal insaan, waaye dana allama alquran, daal ne xalaqal insaan. Wa anna al xayra wa charra bi qadar, luy xew ci àdduna bi, lu metti wala lu neex, lépp dogalu suñ borom subhanahu wa taala, suñ borom moo koy dagal, moo koy dogal. Suñ borom nee na qul audu bi rabbil falaq min charri ma xalaq, maa ngi muslu ci boroomuk suba ci ayu li mu bind. Kon ay yi nga xam ne mooy am ci àdduna muy aw ay, suñ borom moo ko bind, suñ borom moo ko bind. Min charri ma xalaq. Ak waxu suñ boroom wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, suñ boroom moo leen bind, bind li ngeen di jëf. Ni mu leen bindee noonu la bindee yi nga xam ne moom ngeen di jëf. Ak waxam ji muy wax inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, lépp dama ko bind ci dogal. Nee na walam yakunu yukaffiruuna ahadan min ahli alqiblati bi dhanb. Masala bi tamit romboon na démb, muy duñu yéefarloo kenn koo xam ne ci julli ñi la bokk ci bàkkaar bu mu def, ci bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag la, bu àggut ci bàkkaaru kéefër. Bàkkaar boobu bu ko nit defee duñ àtte ci moom ne kii yéefar la, comme ku njaaloo wala mu rey nit wala mu def yooyu, duñ wax ne rek kooku yéefar la. Ndax suñ borom nee na inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, suñ borom du jéggal koo xam ne da koy bokkaale. Kon bokkaale la dul jéggale su ko nit ki faatuwaale. Waaye nag yeneen bàkkaar bu dul moom suñ borom mën na koo jéggale. Kon day tegtale ne bàkkaar buñ mën a jéggale du bàkkaar bu kéefër. Wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Nee na wa ma raaytu fihim ahadan yatanaawalu asxaaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñii ma tudd ñëpp musumaa gis kenn ci ñoom di tudd saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ñoom lu ñaaw. Kenn ci ñoom mësuma dégg mu wax ci saxaaba yi lu ñaaw. Nee na qaalat Aïcha, suñu yaay Aïcha nee na umiru an yastaghfiru lahum. Nee na nit ñi ñëw ci ginnaaw saxaaba yi dañ leen a digal ñu jéggalul saxaaba yi, ñaanal saxaaba yi njéggal.
Wa dhalika qawluhu rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajcal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yàlla di wax naan ne ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw muhaajiruun ak ansaar yi, ñoom dañuy wax ne suñ boroom Yàlla ñu jéggal, jéggalaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci ngëm Yàlla, muy muhaajiruun ak ansaar yi, saxaaba yi. Wala tajal fi qulubina, bul def ci suñu xol xillan ak mañeel ak kiñaan, lilladina amanu, ci ñi nga xam ne ñoo gëm. Ñooñu loolu la ñuy wax, dañuy sàkku Yàlla jéggal saxaaba yi, waaye nag du nekk di leen saaga wala di leen ŋàññ. Loolu ci bidaa yu mag yi la bokk. Nee na ñi mu xam ñëpp ci borom xam-xam yi jamono jooju kenn daawul wax dara saxaaba yi. Képp koo xam ne ab saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek daawuñ ko wax lu ñaaw. Wa kaanu yanhawna anil bidaa ma lam yakun alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa asxaabu. Nee na dañ daan tere ci tàbbi ci ay bidaa. Xoolal ñim lim ñii ñëpp ñu bari ci jamono jooju, mu ne teewul ñooñu dañ daan tere ay bidaa. Bidaa mooy lan? Mu ne ma lam yakun alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa asxaabuhu, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon ak ay saxaabaam, ñoom bidaa lañ ko doon jàppee, dañ ko daan tere. Ndax wax suñ boroom wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ni ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp, wala tafarraqu, ci bu leen tàqalikoo. Ci liy tàqale nit ñi mooy pas-pas yu baaxut yi, mooy bidaa. Fu bidaa dugg rek day tàqale nit ñi. Waaye ci jamono ja nga xam ne bidaa amul woon, muy jamonoy saxaaba yi, saxaaba yëpp benn lañ woon, ñoo bokkoon lu ñu gëm ci gëm-gëm, ci wàllu pas-pas yëpp. Seen wuute yi daan am ci wàllu fiq lay doon, te wuute yooyu daawul waral ak tàqalikoo ci seen biir. Kii bu fatwaaya ci masala ci fiq lii, kee fatwaaya lee, teewul dañuy ànd nekk benn. Ak wax ju suñ boroom wax wa in tutiuhu tahtadu, yonente bii de boo leen ko toppee gindeeku, kon boo leen ko topput da ngeen sànku, te mooy bidaa. Nee na ñooñu liñ daan soññ mooy lii, wa yaxussuuna ala ma kaana alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa atbaahu, dañ daan soññ nit ñi ñu nekk ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ñu ko toppoon. Li qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom nee na ko waxal ne lii mooy sama yoon, dafa jub kocc, na ngeen ko topp. Bu leen topp ñall yi, yeneen yoon yi nekk ci wet gi, boo leen ko toppee def leen ni tàqaleeg yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub bi. Boo jaaree ci bidaa rek na nga xam ne am na sunna boo bàyyi boo xam ne jaar ci bidaa boobu moo la ko yóbbee. Mu daan ne wa an laa nunaazia al amra ahlahu, bokk na ci li nga xam ne it moom la ñuy gëm mooy ñu bañ a xëccoog mbir mi ña nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbir mi, muy nguur, lu jëm ci nguur, ki jiite jullit ñi, ñuy bañ a xëccoog moom, maanaam di génn ci moom, bëgg ko fee jële ci doole ak xeex. Mu ne loolu fitna la, loolu dañ koy tere ndax day indi fitna. Qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam thalathun laa yughillu alayhinna qalbu mri'in Muslim, ixlaasu al-amali lillah wa taa'atu wulaati al-amr wa luzumu jamaatihim fa inna da'watahum tuxiitu min waraihim. Ndax xadis boobu nee na summa akkada fi qawlihi atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Suñu borom feddali ko ci wax ak gi mu wax ne topp leen Yàlla ak yonenteem ak ñi Yàlla dénk mbir mi, ñi bokk ci yéen, mu jullit yi nga xam ne dañ leen a jiite. Ñooña du dagan ci bopp ci yéen ngeen génn ci ñoom di déclarer guerre ci ñoom ngir bëgg leen fay jëlee, ndax loolu fitna lay indi, même bu fekkente ne daa tooñ sax. Suñu borom yonent bi saa sallam dafa digle ñu muñ. Wa an laa yara sayfa ala ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it dañoo gëm ne kenn du yëkkati jaasi mooy xeex ci kaw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam li cosaan mooy ñu koo xam ne ci nekkul ab yéefar, kenn àtteegul ak yéefaram, kenn du xeex ak moom, déclaré ko ak xeex. Loolu mooy cosaan. Waaye nag dina am ay jamono yoo xam ne wala ay situation yoo xam ne bu ay nit jugee nag ne dañuy jàmbaarloog jullit ñi, comme xawaari ji liñ defoon, jug ne dañuy jàmbaarloog saxaaba yi. Booba Ali ibn Abi Talib dafa daal di xeex ak ñoom, te teewuñ bi ñuy xeex ak ñoom jàppuñ ne xawaari yi ay yéefar lañ, waaye ñoom ñoo jug nag bëgg a déclarer xeex jullit ñi, bëgg a indi fitna ci réew mi, su boobaa nag da leen di delloo, leen delloowaat seen place, daal di xeex ak ñoom ba keroog ñuy dellu siwaat. Nee na wa qaala al-Fudayl ibn Iyaad ci salaf yi la bokk, nekkoon nit ku baax, nekkoon ku mën a jaamu Yàlla. Nee na moom daf daan wax ne law kaanat li daawatun mustajaaba lam aj'alha illa fi l-imaam, li annahu ida salaha al imaamu amina al bilaadu wal ibaad. Nee na su ma amoon ñaan boo xam ne day nangu, su ma amoon ñaan booy nangu nga xam ne benn laa ci am, kon ki nga xam ne moo jiite jullit ñi laa koy jox, moom laa koy defal, ki jiite jullit ñi laa koy, moom laay ñaanal ñaan boobu, ndax moom bu jubee rek dëkk bi dana am kóolute, nit ñi danañ nekk ci jàmm. Moom su baaxee lépp dina baax, waaye moom bu dëngalee ñàkk a jaar yoon lu baree baree bare moom may yàqu. Moo tax mu ne su ma amee ab ñaan buy nangu moom laa koy defal, daal koy ñaanal mu gindeeku. Qaala Ibnul Mubaarak, Ibnu Mubaarak ne ko yaa muallim al xayr, yow kuy jàngale yiw, muy Fudayl lay waxal, ne ko man yajtari'u ala hada xayru, li nga man lii kan moo ko man, li nga wax nii ne moom ngay def, ne boo amoon ñaan ki jiitu jullit moom nga koy jox, kan mooy def loolu? Man yajtari'u ala hada xayru. Fudayl ibn Iyaad daana bokk ci ñu daan waar buur yi nga xam ne ñoom la dundaloon, ku mel ne Rachid, Haruna Rachid ak ñeneen. Kon lii mooy li nga xam ne moom la imaamul Buxaari yi nettali, jële ko ci ay kàngam boroomi xam-xam ci salaf ñu baree baree bari, ci ñim lim sax da ko gàttal waaye ëpp na loolu. Mu ne pas-pas yii ñoom daawuñ ci wuute. Lii yëpp day gën a tax ki fas pas-pasu salaf xolam day dal, am xelam day dal lool, xam ne li mu fas ay boroomi xam-xam yu baree bare ci jamonoy salaf moom lañ fasoon, wala ñoom ñëpp salaf wuute wuñ ci woon, waaye nag seen ginnaaw la wuute commencé am, ñu baree bari daal di fas leneen, daal di jàpp ne loola ñu fas nag mooy la gën a siiw, mooy la gën a bari. Fekk ne déedéet, ci jamono jii la gën a bari, maanaam ci jamono jii la ay pas-pas yu yàqu bari, ba nit ñi yaakaar ne pas-pas yu yàqu yooyu bari waaye gum bari mooy tax mu nekk dëgg, wala daal bari na ay boroomi xam-xam ci jamono ji wala ci jamono ju ko jiitu tuuti ñu fas ay yeneeni pas-pas, jàpp ne kon loola mooy dëgg ndax boroomi xam-xam yu bari yu ko fas. Waaye bu ñuy xool dëgg-dëgg dañuy xool ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamonoy saxaaba ban pas-pas moo ëppoon ci saxaaba yi ak taabi'un yi, mooy pas-pas bii, pas-pasu salaf. Kon pas-pas boobu moom mooy pas-pas bi wér, donte nit ñëpp àdduna bi yëpp wala boroom xam-xam yoo xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw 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 fas leneen, loola du tax pas-pas yooya mën a wér. Waaye pas-pas bu wér ak bu ñàkk wér fu ñu koy nattee mooy ci jamonoy salafu saalih, jamonoy salafu saalih, ñooñu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen tagg wax ne maas gi moo gën ci maas yi, topp topp ba ca topp, ñooñu lañ fasoon moom rek moo mën a nekk lu wér. Loolu rek moo mën a nekk lu wér. Loolu nag nit ki bu ko xamee xelam day dal ci pas-pas bi nga xam ne moom la fas. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.